Ñu ne faw rek ñu fexe ba ñi wër Ousmane Sonko, ñu fexe ba tasaare leen. Li muy njëkk a tekki mooy yemuñu ci ragal ma rek ci politique, waaye malgré li ñu yor yépp nag ci armée ak ci ngànnaay, sama quelques éléments de sécurité yi daf leen jaaxal. Ñaareel biñ ci jublu mooy jàpp ni suñu defee loolu dina taxawal suñu doxalin ñun, rawatina ci lii ñu door muy Nemmeeku Tour, mooy dem dajeek askanu Sénégal, waxtaan ak ñoom. Ñetteel bi mooy xoqatal nit ñi ba kenn dootul ñëwe jege Ousmane Sonko. Waaye may yëgal Macky Sall ni ci ñetti fànn yooyu yépp nag lajj na ni mu lajjee ci pexeel Ousmane Sonko bi muy Macky Sall ba tey jii. Lajj na ndax moom dafa xamul lan mooy sama sécurité. Sama sécurité, ñii taxaw nii ñoo ci gën a néew, ñii taxaw nii ñoo ci gën a néew, te ñii taxaw nii xaalis bu ñuy ut taxu leen a ànd ak Ousmane Sonko, waaye dañoo gëm projet bi ñu bokk, bokk ci ni ci militant yëpp bokkee. Moo tax ku yaakaar ni mën nga leen a xoqatal ci ay jàpp yu ñàkk fayda, da ngay sonal sa bopp. Ñaareel bi, dama ne ñoom ñoo ci gën a tuuti, ñun amuñu problème sécurité, waaye li ñu xamul mooy man sama sécurité ay milliers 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 de jeunes sénégalais la. Su ma woote woon léegi fii, ay milliers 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 jeunes sénégalais ñooy ñëw. Kon sama sécurité kenn mënu koo tas. Ñetteel bi mooy Nemmeeku Tour bi mënuñu ci dara. Bu soobee Yàlla sax semaine bii ñuy dugg ñu continuer, ndax def nañ suñu premier département, alhamdulilah, dem seeti sénégalais yi, waxtaan ak ñoom, gis ci lu ëpp sax suñu yaakaar ci nit ñu dalalee, ci ni ñu amee yaakaar ci ñun, waaye it seeni jàmbat ci réew mi ak nattu yi nga xam ne Macky Sall teg na leen ko. Li xew nag démb, ñëpp xam nañ ni provocation la, te li ko andi mooy xam nañ ni li ñu yëkkati woon foog ni mën nañ cee pexeel Ousmane Sonko. Gis nañ ni loolu du mujj fenn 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 fenn, te dinaa ci ñëw bu si kanam, ndax seen complot mois de mars 2021 la lajj. Moo tax barki dem ma ne Sénégalais bu leen génn, bu leen xuloo, dem leen toog, maa ngay dem uyu ji, wax fa samay dëgg, ñëw toogaat tool ak yéen, ñu ànd def suñuy activité. Kon bi ñu xamee ni loolu du mujj fenn, seen pexe yépp mooy lu ñuy def ba dossier bi jur yeneen dossier. Façon provocation bu ne dañ ko def ci jamono ji pour am lu ñu génnee waat lu bokkul ak loolu. Bu leen fàtte ni mois de mars 2021 bañ may jàpp, yu bëri lañu génne woon. Lañ ma bindaloon ci dossier bi mooy trouble à l'ordre public et appel à un regroupement non autorisé. Ñu génn ci loolu daal di bindaat appel à insurrection et xawma lan menace sur les institutions. Yooyu yëpp mi ngi ñu bind foofu, parce que seen stratégie la mooy xam nañ ni bii du dem fenn, il faut ñu fexe ba créer ci des. Bu leen fàtte ni tey procureur ci beneen complot dem na fexe ab dossier am, dem ut ab rebelle boo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee, ne nag ak ku mu munti doon ku nekk ci gannaaw rebelle bi dinaa dal ci kawam. Jàpp nañ suñuy gone, tëj leen ne ay terroristes lañ, tuddee leen force spéciale. Ay force spéciale su fi amoon, gis nga Pastef su décidé woon yëkkati force spéciale, Macky Sall jël na avion bu yàgg dem. Ñu tuddee leen force spéciale. Te dossier yooyu yëpp may tudd nag, dinañu fexe ba am ñu ñu tiiñal.
Waaye yokk ci benn X boo xam ne ñépp xam nañ ni X boobu Ousmane Sonko lañ ciy wër. Kon ñi ngi ci pexe yoo xam ne dañuy lal yu bari ne foo jaar nag dina am benn bu jàll. Ma dalal xelu Macky Sall, benn du jàll, benn ci ay pexem du jàll. Xale yi ñu jàpp nag, ku jógee këram ànd ak sécurité ak réew mi ni mu mel ak dëkk bi ni mu meloon démb, dem uyu ji tribunal, yéeg ak ñoom ba buntu juge, ànd ak avocat am dugg ci bureau juge, génn, ñu ne ko sa sécurité kidnappé lañ leen, yóbbu leen Mbuur. Loolu ay méthode du pays stalinien yooyu la, du méthode sax réew bu am démocratie. Te procureur Mbour waxul dëgg. Yàgg naa wax ni principal problème mu Sénégal mooy justice. Bis bu Sénégal di tàkk, justice moo koy taal. Te principal bras politique Macky Sall tey mooy justice. Macky Sall amul dara, mënul dara, tële na ci ay adversaire. Man de mënuluma dara ci kàttanu Yàlla, waaye toujours benn pexe la am te da koy jaarale ci justice, te dinaa ci ñëwaat bu ci kanam. Waaye ñi mu jàpp defuñu dara. Ñooñu man mii lañu àndaloon, parce que soo seetee ñu ciblé mooy ñi gën a jege Ousmane Sonko, ñi nga xam ne doo gis Ousmane Sonko mukk te gisoo leen ñaar ñi ci gannaaw, ñaar ñi ci kanam. Ñooñu bi incident di am man lañu àndaloon, parce que ñooñu du ñu bàyyi seen leader dem di dàqanteeg ay nit ak lu munti am. Ñun suñuy liggéey, ñooñu toujours ñoo may wër man. Waaye jàpp ay nit, kidnappé leen, yóbbu leen, dugal leen ci benn néeg, daal di woo des plaignants ne leen identifier leen, ñii la, ñu ne waaw ñii la. Mu jóg taxaw moom procureur nekk juge, parce que dafa nekk formellement identifié comme étant coupable. Procureur day poursuivre rek, du moom mooy juger. Waaye loolu mooy justice Sénégal aujourd'hui. Toll nañ foo xam ne suñu mbokk magistrat yi nañu moytu suñu waxee ñu génn di def ay déclaration di yuuxu, waaye moomu ñu dëkk bi de. Làqatu ci gannaaw justice, damay def sama liggéey, mu leer ni yoon lii la wax, nga wàcc ko fi dem def leneen. Bis bu réew mu tàkkee doo ci mucc de. Nañu moytu, nañu moytu di yee fitna, parce que Mami Macky Sall moomul réew mi, te nañu jiital Yàlla seen liggéey. Te bu soobee Yàlla dinañ bàyyi xale yooyu, parce que defuñu dara. Pastef lan lañ ko fi deful? Song nañ suñu siège ak ay jaas yi, gaañ ci ay xale, ñu déposé plainte, ñu denc plainte bi. Rey nañu suñu jigéen Mariama Sagna, ba léegi teg nañ ko fële. Dóor nañu suñuy nit, damm nañ ay loxo, rey nañu suñuy ndaw yu bëree bëri bëri, enquête sax ubbiwuñu ko. Barki démb dégg ngeen bi waa Amnesty ñëwee fii exiger ñu def enquête. Waaye bis bu ne ñu ngi ñuy fexeel. Te waa dëkk bi yëpp laay waxal nag, jiital ci kilifa yi, parce que kilifa yi waruñu di intervenir lu dul Macky Sall sukk na. Fii léegi Macky Sall dumawuñ ko ba mu sukk rek, kenn du intervenir. Waaye moom mun na xëy di dóor nit ñi, di duma nit ñi, di def lu ko neex, kenn du wax ci loolu. Réew du doxee noonu. Nañu jiital dëgg ñun ñëpp. Lu ko mooy rek fi ñu jëm du baax. Am na lu xewoon ci réew mi, ay kilifa sàkku ñu ñaan ñu, te jamono yooyu ñëpp xam nañ ni pouvoir bi daanu woon na. Ñu nangul leen ko, teg seen loxo, ñu laaj ñu teg seen loxo lan mooy suñuy jàmbat, ñu teg ko seen loxo. Ba léegi dégguñu ci dara. Ci diggante gi waa ji dem na waajal boppam, jënd ay ngànnaay, waajal boobu ba léegi mu ngi dal ci kaw nit ñi. Waa ñun xanaa dañuy tënk suñu loxo, bàyyi ki ñu jàkkaarloo nag moom ay loxom libre muy dóor. Nañu seetaat réew mi, ndax nag lu ëpp tuuru de. Ba tax nag ñu wax ni bu soobee Yàlla daañ leen bàyyi te wàññiwuñu dara ci suñu kaaraange ñun, ndax ku gis li ma war xam ni manqué wu ma sécurité. Dañuy perdre seen temps rek. Nee nañu seen opération boobu ñu ngi ko tuddee bëy bu sonnee matt. Loolu mooy code bi biir police, mooy nañ leen di provoquer, di leen provoquer, di leen provoquer. Saa yi ñu Demee ba sës rek dinañu agir. Saa yu ñu agir rek ñu jàpp leen. Moo tax ñu dem ba jikki jël koo xam ne président say liggéey, Macky Sall la àndal, mu jël ay ndawam. Ñun ñëw nañ ci dëkk, waa dëkk bi yëpp génn teeruñu comme niñ ko defee. Boobu moo newoon suñu dernière étape wala suñu avant dernière étape. Def nañu des dizaines de villages ci département de Mbour. Fu ñu dem, askan bi yëpp génn teeruñu, ñu waxtaan ak ñoom ci dal ci réew mi, génn dem suñu yoon. Dem ba foofu ñu préparer seen ko. Yow, ay nit bu ñuy dajee di waxtaan, sa yoon newu ci kay, doxal sa soxla. Loo fay dem uti di saaga nit ñi ak di sànni xeer? Lan nga fay uti? Nit ñi dañuy def légitime défense boo leen attaqué, te li ci ëpp ñoom ak dëkku ndaw ma, dëkku ndaw dëkk ba la, parce que dañ fa am militant te ñoo leen fa ëpp militant. Ndax ci ki ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi, di commune de Diass ñun ñoo ko gagné ci élection législative yi. Kon foo gagné, ëpp ñu la fay nit ba di la fa song. Loolu moo yoon benn bi nga xam ne moom laa bëggoon ubbee. Ñaareel bi mooy li xewoon démb, wala beneen bi xewoon démb te jur lii. Démb, doyen des juges Maham Diallo woon na ma, ma dem uyu ji. Ndax ma fàttali ko, man mosuma bañ a uyu ji, ndax ku ragal mooy uy, mooy bañ a uyu ji. Waaye réew sax boo xam ne république la, amul kenn koo xam ne mën nañ ne woo nga ne.